Nuyu baax di leen siyaare, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, di sant Yàlla bu baax ci sunu borom bi mu nu mayee ñu yeewu ba mën a dox di wax. Kenn ku ne gis na li nga xam ne moo xew fii ca Diamaguène, waaye mu xewee ca Touba. Xale bi nga xam ne jóge woon na fii dem di màggali, ndog-ndog dal ko ci ba mu génn ci àdduna, ñu toog ak waajuram. Waaye polémique yi bari ci lool, kenn ku ne ak version bi nga ci wax, kenn ku ne ak li nga ciy wax. Souvent nag dama naan bu mbir amee, balaa ñu génne benn information, nanu dem fa source ba am, laaj ñi nga xam ne ñooy partie l'essentiel yi, waxtaan ak ñoom. Moo tax tey ñu déplacé wu ñëw fii ci Diamaguène pour waxtaan ak ki nga xam ne moom la doomam génn àdduna, mbir mi nan la demee ak nan la génnee yégee génnuk àdduna doomam. Bu baax, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay bu baax.
Tur bi nan la?
Ibrahima Diop.
Ibrahima Diop, xale bi génn àdduna nu mu tudd?
Mu ngi tudd sëñ Moutala Diop.
Sëñ Moutala Diop war a toll ci ñaataat?
Ñu am 20 ans.
Ndax mën nañoo xam ci ban anam la génne àdduna?
Bon, anam bi mu génnee àdduna mooy dañ ko rey.
Kan moo ko rey?
Non, ko rey xaw ma ko.
Ci ban anam la ko reyee? Dañ doon xuloo wala dañ doon xeex wala accident wala lan la?
Ba léegi yooyu yëpp man xaw ma ci dara quoi, dëgg-dëgg. Mënu ma la wax exact nii la ko reyee, exact li moo tax mu rey ko, exact lii lañ jote ba mu rey ko.
Lan la annoncé? Dana la denn xanaa nit bu génn àdduna peut-être dina la wax cause bi, bu dee accident ñu xam ne accident la, bu dee xeex ñu xam ne xeex la. Ci yow nan la ko annoncé?
Waaw, mais dañu ma Moutala rey nañ ko. Ma ne ci lan la? Mu ne Moutala daal doon àtte xeex, rey nañ ko. Jeex na, loolu laa ci am.
Te it xamoo ki ko rey?
Non, xaw ma ki ko rey.
Kon da doon àtte xeex mais nekkul moom moo doon xeex.
Non, ba léegi cause boobu mënu ma ci sori parce que mënu ma la ne moom moo doon xeex wala da doon non, man mënu ma la ci, mënu ma dugg ci gaam boobu, mënu ma ci dugg parce que comme dafa nekk ci enquête te ñoom enquêteurs yi ñoom ñu ngi enquête, mënu ma ci sori. Non, mënu ma ci sori.
D'accord, ñan ñoo la woo yow?
Ay waajuram, muy sama soxna ak dëkkandoo yi ak ña fa nekkoon.
D'accord, bi loolu amee ñu assisté, peut-être dañ fa fekk sapeur wala police mu def constat, peut-être ñu ñàkk ñu for fa ci ay kàddu loo xam ne moo xam ne moo yóbbu xale bi aussi itam.
Mais si c'est vrai, mais man ba ma ñëwee automatiquement man parce que ba ma départ fii maa ngi àgg ba 7 11 ay 9 heures 10 heures Touba. Te ba ma ñëwee aw ma leneen lu may lijjanti lu dul man naa lijjanti sama doom ay papier yu ko mën a légaliser ba mën ko yóbbu suuli ko. Ci loolu lañ yendu, ci lañ nekk, ci lañ nekk, ci lañ nekk ba Yàlla dimbale ñu ci jour boobu, Yàlla lépp finalisé, lépp baax. Bon, ñu xëy nag vendredi lañ ko rob. Ci loolu laa am ci loolu, mais aw ma leneen lu ma ci lijjanti parce que bon, du ñàkk am keneen ku lijjanti loolu, mais man li ma lijjanti mooy sama doom ni laa ko mën a jotee ba rob ko, te Yàlla dimbali ma ci côté boobu.
D'accord, Yàlla na ko Yàlla yërëm te Yàlla xaar ko àjjana.
Ok, amin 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 amin.
Mais version yu bari, ku ne ak li ngay jàngate, ku ne ak li ngay wax. Yow mi nga xam ne yow juróom, peut-être bi nga lijjanti kayit yi, police wax na la ci cause bi la demee, wala mu ne la ci fait bi la demee, wala mu ne dañ koy autopsie wala dara, waxuluñ la dara.
Non non, police, parce que man ci ba ma ñëwee ñi ko taxaw ñëpp ay mbokkam lañu, ñu fa nekk, policiers yi fa nekk ñëpp ay mbokkam lañu. Ba ma ñëwee li ma mën a def mooy entendre ñu taxaw, ñu toog, ñu wax, ñu ne ñu lii ak lii ak lii ak lii ba wan nañ ko ko rey.
War na la ko rey.
Wan ma ko, ma taxaw ak moom ne ko yaa rey sama doom, mu ne maa rey sa doom. Yaa ko rey, mu ne ma ne ko ci ban anam? Mu ne ma papa dama juum. Da nga juum naa, mu ne ko ok baax na, waxatuma ak moom.
Ki ko rey nit ku licite la wala ku am feebaru xel la wala lan la?
Non, nit la, nit ku listique la, amul benn problème parce que ñoom li ñu jotee ba mu rey ko ñoo xam, mais man nit la, nit la, ku listique la, parce que wax nit lay wax. Waaw, waxu nit la wax tranquille. Ma ne ko nag booy ma jéggal ma, ma ne ko non, kooku yow ak Yàlla la. Man li ma bëggoon a xam nag mooy naa la gis na yaa rey sama doom.
Bi ngay wax ak moom loolu ci brigade bi nga ko fekk wala fan nga ko fekk?
Ci brigade bi, parce que commandant sax moom ma ko génneel na ma non kaay ma woon la ko, ma ne ko ba maa ko topp il faut nga woon ma ko ma gis ko, munu ma kaay ma woon la ko ma gis parce que yow nitu xel nga quoi. Ma ne ko ok. Mu taxaw nii, ma taxaw nii, ma papa maa ngi jéggalu, ma ne ko non mais yow Yàlla la, garaawul. Ma ne ko rey nga koo xam ne nii ku baax, rey nga ku yaru, rey nga ku am diine, rey nga ku am kersa.
Avenir.
Waaw. Mu ne ma papa dama juum, taxu ma woon a jóg. Ma ne taxuloon a jóg, mu ne kon boog baax na, fa laa yem ak moom.
Ki ko rey ci ban âge lay war a toll, ci ñaataat boo ko doon calculer?
Amul ay 40 et quelque ans, parce que mag la du xale.
Waxu la da ko jam wala da ko dóor jaasi wala yat wala dara, da ko gor jaasi.
Non, da koo gor, jaasi la ko gor, parce que man ba ma tiimee Moutala ci morgue bi, franchement dañoo takk bopp bi kaala ko ndax deret ji bari, te moom bu mu ko dóoree jaas ci mënu koo génne, da ko fa bàyyi, parce que ni jaas bi duggee moo sori, mu bàyyi ko jaas bi. Kon rey na ko rey bu metti daal.
Li ma mën a gis daal mooy rey na sama doom rey bu metti. Waaw, rey bu metti, rey bu ma encore, rey bu ma metti, bu ma metti sax. Mais dama koy dooloo suñu borom nag, parce que bu ko Moutala defoon lay gën a ñaaw ci man. Moutala moo toogoon tey jii Moutala rey na nit, non, kooku damay dee man, parce que yaroo ma ko lool, yarewu ma ko, nekkul ci deretam, nekkul ci ay conscience am franchement. Mais li ma mën a xamal daal mooy gaan bi moom daf na lu ñaaw. Waaw, daf na lu ma méttee métti, métti ay xaritam, métti ñi mu àndaloon, métti waa koñ bi yëpp, képp ku ko dégg sa màggal yàqu na, parce que ni booy bi meloon la, booy bi reewul. Non, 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 fii mooy seen fréquentation fii. Ba pare nga dugg ci koñ bi laajte ku kan mooy Moutala, ñu wax la kuy Moutala.
Ndeysaan.
Reewul, Moutala musul lekk bàyyi ay xaritam, koñ bi yëpp la ñuy añee, te ngoon la ñuy añ. Boolam ñi la toll woon, mais dem na ba bool bi yaatu, boolu Moutala moo gën suñu bool ñun bu ñuy añee, billaahi wallaahi, parce que musul wàcc te àndu quatre personnes wala six wala trois.
Lan la doon liggéey?
Mécanicien.
Ñu faat ko ci anam bu gaaw bi, anam bu ñaaw bi.
Waaw, métti encore. Bon, après ñu indi ndogalu Yàlla, parce que pour man plafond bi fii la woon quoi. Pour man plafond bi yëpp Moutala fii la war a mën a yem. Man damay investir ci moom, mais pas xaalis, damay investir ci moom xel ak respect, te loolu encore moom yor na ko daal.
Muy sa doom tàggu la màggali, ñu faat ko ci anam boo xam ne tey doy na waar. Nga gis ki ko faat mu ne la maa ko faat. Moment yi mu la waxee maa ko faat, maa ko rey, lan nga yëg?
Non, dafa grave, dafa grave. Mais man Yàlla dafa ma dimbale encore, ma nekk ku xaw a dal, kuy jël lépp teg ko ci benn milieu boo xam ne man du élevé trop ci man quoi. Ma ne ko ah, mun ma ne kon boobu baax na, yaa ko faat, maa ko rey père, maa ngi jégalu de. Ma ne ko wax mais loolu yow ak Yàlla la quoi. Mais nag leen laa xamal de booy, mun naa ma ne ko metti na ma de. Commandant ne ma ah ma ne ko non, ça va, loolu doy na quoi, naa ko xamal ne metti na ma rek.
D'accord, mais physiquement ki nga gis, waat naa la ko laaj, est-ce que nuru na kanamu malfaiteur wala da nga jàpp ni innocent bu juum la, wala ban jàngat, ban façon nit nga gis bu ne la maa rey sama doom?
Non, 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 kooku du innocent.
Du innocent.
Non, non, kooku du innocent, parce que ku taxaw carrément ne maa rey sa doom, kooku du innocent. Bu doon innocent dina waxee neneen. Papa, maa ngi jégalu papa, taxaw di ma xool, ma di ko xool ba mu yàgg mu sëgg, mais sokke na ko nag. Xam naa amoon na intention boobu ci anam boobu, mais après bon dañ ne ci moom quoi, gis naa loolu.
Nga wax lan yoon, parce que bari na fi tam ñoo xam ne léeg-léeg ñu faat nit, tëdd benn at, ñaari at, génnaat, nekkaat ci ay loxo. Nga wax lan yoon ci mesures yu sévères yoo xam ne ñu jël ko.
Non, mais bii yaakaar mu bokk ci côté boobu, parce que ñi ko teewee ak ñi yor dossier yi, non, am nañ ci respect boo xam ne ni franchement affaire bi metti na leen, parce que automatiquement bu mu dugg see police, képp ku ma taxawal, muy commandant beeg commissaire beeg yëpp, dinaa ma ah waaw si gindi Yàlla li ñu bokk.
Ndeysaan.
Metti na trop. Mais nag dana xam ne suñu doom la rey, dana xam ne sénégalais la rey, dana xam ne rey bi mu rey, rey bu anam bi ñaaw na trop te tegu ko fenn. Xaw ma buy échec ni bii bokku ci. Ma ne ko merci beaucoup. Wax jooju ñu ngi koy déglu, ñun ñu ngi xaar quoi ci wax boobu.
Ndax kooku Mourtala jot na koo xam wala jot ko xam?
Non, Moutala xamul ko.
Dox daje rek la.
Non, Moutala xamul ñooñu. Moutala xamul ko. Moutala xamu ko. Non, Moutala xamu ko. Moutala xamu ko. Non, xamu ko.
Yan souvenir nga am ci Mourtala yoo xam ne moo la gën a marqué, comme sa doom la te am na cër ci yow?
Bari na.
Ban moo la ci gën a marqué bu la bàyyeel?
Mu nekk sama gaañ.
Ndeysaan.
Mu nekk sama jantal boy.
Lan nga dund ak moom loo dul fàtteeti?
Nekk sama jantal copain.
Ndeysaan. Kon ci ko rey tas na sa yaakaar.
Non, mais tas na sa yaakaar yow.
Man mii aussi.
Parce que mës na, parce que bu dundoo mën la amal njëriñ.
Si.
Kon tas na sa yaakaar, du man dong quoi.
Ndeysaan.
Mais Talla sama gaañ la, parce que man ba ma ko tiimee sax ci morgue bi, dama ne ko sama copain nga, sama gaañ nga, dama ko tagg.
Ndeysaan.
Waaw, dama ne ko Jóob ma Jóob Mbacke Jóob, barke Serigne Touba Mbacke, yaay gor.
Ndeysaan.
Waaw, paa bi sang na, jóg leen, jeex na. Te noonu la demee. Jooyu moo ko ba léegi ah, non, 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 parce que sama gaañ la. Damay sol jiinam, est-ce que jiin ma sol, est-ce que moomu ko? Damay sol jiinam ak Serigne Touba, damay jënd tubéy boo xam da koy yem ci moom.
Ndeysaan.
Li nga xam ne papa bii nag, ma ne ko non, su ma dóoree sol nga doo ko dimanche, barke Serigne Touba, parce que dafa élégant woon, mooy bu élégance la, barke Serigne Touba.
Donc teel a sotti quoi.
Non, mais dafa bëri bayre. Man wax naa ko na ko Moutala li ma jig jigu la.
Bu laajteel ci koñ bi yëpp la neexee ba jàmm gën ba fu nekk nga ne kuy jéen maa gën a siiw ci koñ bi, barke Serigne Touba. Mais man dañ ma dëxëñoon quoi. Mais man Moutala dama ne ko bon, am nga sens tuuti sa maam, mais Moutala yemal. Yenn saa daf may neex, ma ne ko Moutala doo génn kër gi, da ngay toog tey doo fi génn, laajee grand bi taxaw. Mais nit ñi ni ñuy bëree ci kër gi di ko xaar di ko xaar ba yaam ne ma bàyyi ko mu dem. Donc Moutala jugal dem, mu jóg dem, barke Serigne Touba. En tout cas sama xarit la, gor la, ku baax la, nitu diine la. Et puis ñàkk naa sama confident. Wala am tout ma mën a wax quoi.
Yaayam nan la koy dundee juste sa doom mu dem ci anam bu gaaw bi?
Non, yaam dafa dal.
Ndeysaan.
Parce que waaw, dafa dal bañ ko woowee moom moo njëkk a nekk ci moom, ñoom ñoo ànd Touba. Oto bi fii la gaare, oto bi ñu leen yóbbu ñoom ñoo ko réglé. 62 bu mag lañ gaare fii, mi ngi nii, man dama ko filmer avant ñi dem. Yaayam bañ ko woowee ne ko sa ba woo ko ba mu dugg ci hôpital yi Moutala tëdd, mais dafa ne alhamdulilah rabbi alamin, muur ba di muuraat ko. Ñu génn ñu ne ko pourtant ki rey sa doom mi ngi nii, ñu ne anam, mu xool ko na ko merci, dem yoonam. Ñoo jël ay bagages yi ñu bisi, yaayam moo gën a dal.
Kon bi yëfi amee sur le coup la génn àdduna wala dem na hôpital?
Moutala àggul hôpital, dafa dee ci sur le sang. Mais copain, jaasi ci bopp ba mënoo koo dindi te mu nekk xale, dafa dee.
Et puis lu tax nit di doxantoo jaasi ci moment yooyu bëccëg mel ni kuy jaay yàpp wala kuy jaay ay matt wala kuy xar ay matt, lu tax loolu aussi?
Waaw, mais xam nga ti benn affaire dafa am ci town bi copain, ma wax la ko quoi, mooy slogan bi génn léegi sonal nañu.
Slogan wu lan la?
Slogan mbër mbër nganda ngandalu entraîné dagg sa bopp tent fii takk benn jaaro, xam nga mun na woowee lenn doo mbër. Bon ki ngay bon man daal bon man et puis Baye Fall Baye Fall te doo Baye Fall.
Mais yow lépp c'est mën nga ko def si yow la concerné, mais yor jaasi di mel ne kuy jaay yàpp wala kuy gor ay kuy xar ay matt tam ci lan yow wala gardien wala kuy sàmm?
Non, mais mooy slogan bi rek, slogan bi bàyyiwul lenn. Mais am na génération bi ne ay 1960 et quelque amul lii amul woon.
Non non.
Mais da comportement yëre yi njëkk a sol sax moo la njëkk a xam ne lii du yëre ku am responsabilité.
normal
Nga sol yëre du la jot ci kaw du la jot ci suuf, mais ko mën naa def lu ko neex. Suñu problème dafa graaw.
Ki def est-ce que nit ku lucide la?
Lucide la, lucide la. Mooy li ma la wax rek, mooy slogan bi am jàkkaarloo làmb yi, dama lay kil, dama lay lekk, loolu dañuy boole bu taxee boo daw ma faat la. Après ñi koy seetaan dañoo bari. Mais kon dama lay kil, dama lay faat day nekk loo xam ne lu ndaw lay doon. Mais am na temps rey nit dafa graaw. Parce que boobu lii amul woon. Mbaye Guèye ba muy ba mu fekkee wuñ ko dina bu ñu jàkkaarloo ak ay Moussa Diambé ak yooyu dinaa ko li ñu boole dañ ko def ba ma sëkk nit ñi kontaan mais mu jeex. Mais yow li tey ma faat la mooy at bi wax prix, mais sama doom dafa ndaw, loolu day màggal di màggale ba ne kon faat daa bokk ci société bi.
Faat da bokk ci.
Ah mais léegi mais loolu moo ko indi nag copain.
En tout cas ñu ngi lay masaw di ñaan Yàlla na Yàlla may xolu muñ, parce que sang froid bi nga am ak dal bi yombul. Pour ñu faat sa doom ci anam boo xam ne dañ ko dóor jaasi ba bàyyi ci jaasi mën nu ko dañ. Kon dee na dee bu métti. Nga waxaat leen encore une fois yoon, parce que bari na tam mu ñëwaat naa ci, bari na ñu ni rey ñu tëdd peine 2 ans 2 ans génnaat di bàkkoo naan def naa crime, def naa fee bi may tëdd jeel sama crime nangam di ko bàkkoo. Yan nga xalaat ni buñ ko tegee ku rey mu métti ci moom ba kenn dootul wax waxi rey?
Waaw, mais xam nga dañuy teg ko rey chaque jour nga dégg ñu wax ko naan ko rey ni dañ laa war a rey, ku def ni dañ laa war a def nii. Bon dëkk bi ñu ne pays bi pays laïque la, boo defee lii def lii, boo defee lii def lii. Ba léegi li ma la wax rek moo ci nekk, slogan bi fi nekk ak éducation bu bees bi pour mën ni tëj dana xaw a jafe trop, dana xaw a jafe trop. Parce que bon sa doom ba même boo ko tëjee bu génnee yàqu.
Moo yaree ci kër gi mbedd bi yàqu. Da nga yar ci kër gi mbedd mi yàqu.
Da ngay nekk ibaadu ci biir kër gi, boo génnee mu reeku doon li ngay doon ba caag boo dugg si nekkaat ibaadu. Moo tax affaire bi graaw, dafa graaw. Mais nag maa leen remercier bu baax, di leen ñaanal Yàlla affaire bi jëm ci kanam, mu doon loo xam ne nii lépp luñ ci def nekk barke.
Jërëjëf. Amiin amiin amiin.
Te yéen tamit bon Yàlla defal leen ngeen nekk ci yi gën a kawe ci àdduna bi, muy information yoo xam ne saa wu génne ñëpp dañ leen di xaar, parce que tamit bon lii am na doole trop, ñun dañ koy suivre ci internet bi franchement, parce que mosu soo dégg lenn loo xam ne après yéen i critiqué.
Merci beaucoup. Merci, merci, merci beaucoup. Non, non.
Kon ci kaw ci kanam ci lu baax ci barke Serigne Touba, li Yàlla na fi géej waay jaay ñu sama gaay.
Amiin, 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 amiin barke. Amiin, jërëjëf. Kon mooy kàddu yi ñu leen jëloon fii tey ci Papa Mourtala, mooy xale bi nu faat fee ca Touba.
Nga dégg lim ci expliqué, doon ko dóor jaasi ba jaasi bi coincé ci biir bopp bi ba fa la jaaree ñàkk bakkanam. Ñu ngi xaar yoon mu def liggéeyam. Naam teg nañ loxo ki nga xam ne moom moo ko def, mais Yàlla mën a sàmm, Yàlla nañ Yàlla sàmm. Ndax li ngay dégg dootoo ko dégg. Rey nañ ko, rey nañ ko, jamate nañ ko, ban dëkk la ñu nekk? Yàlla na Yàlla sàmm te Yàlla dëgëral nu, Yàlla gën noo taxaw, Yàlla aar.
Ñu ñaan nag waaye ñu di Dakar ñu mën koo àtte fii, parce que mi ngi foofu, mais nañ ko ñu ñaan nañ fexe ba indi ko fii Dakar ñu àttee ko fii, ñu bañ ko yóbbu ay Jurbel di ñu sonal. Nañ indi waa ji Dakar mën koo àtte fii, suñu mbokk yi mën koo teewee. Ok.
Jërëjëf, message bi jàll na. Kon fi la ñuy wàcce suñu kàddu. Yàlla na ko Yàlla yërëm te Yàlla xaare ko àjjana. Jërë ngeen jëf.